Al ibadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki kippaangoog al ibadatu wal xidma, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte ci dajeeg yéen dajeg xam-xam. Nu fiy dalal boroomu xam-xam. Njëkk loolu dañuy nuyu mboolem tànni fi nekk ci kippaango gi, di jël suñuy yoxo di ko yoor ci seeni jëmm, di taasaan seeni barke, Yàlla defal nu ko. Waaye bu ñuy jël nuyoo boobu dañ koy teg ci loxol Sëriñ Souhaïbou Sy mi nga xam ni moo lootaabee jotaay bi, muy jotaay boo xam ni wëpp wu am solo wala boroom xam-xam bu am solo ci yoon wi, ci lislaam waaye ci yoonu murit lanu tànn, muy Sëriñ Abul Baraka, ngir mu defal nu waxtaan. Waxtaan wi nag dina aju ci xamle kan mooy Sëriñ Abul Baraka. Ñu bari noo ngi koy gis ci koor gi, muy jiite naafila fële ca Dakar fi jaamiatu Masalikul Jinaan ci salaatu tarawih yi. Ñu bare bari am cofeel ci moom, waaye xamaguñ dëgg-dëgg kan mooy Sëriñ Abul Baraka. Bu ko defee tamit dinañ dugg ci parcours am, laaj ko ci, buñ ci génnee tamit laaj ko ci ay tomb yu feccantikoo ak yu fasantikoo, incha allah. Kon Sëriñ Abul Baraka, ginnaaw biñ la nuyoo ci turu mboolem tànni fi nekk ci al ibadatu wal xidma, sunu kàddu gu njëkk mooy bàyyi la nga nuyoo. Bu ko defee tamit laaj bi ci topp mooy muy laaj bu njëkk bi, kan mooy Sëriñ Abul Baraka, xamle ci ak cosaan. Kon defee nu doori ñëw ci xamle ci ab jaaruwaay. Bu ko defee dañuy tàbbalaale ñaareelu laaj bi rek, mooy Sëriñ Abul Baraka xamle jëmmam ci wàllum njàng, fan la jaar ci njàngum alquran. Buñ ko noppi tamit yeneen jumtukaay xam-xam yi fan la ko jaaree, incha allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'uudu billah, bismillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Inna waliya allahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla alsalihin. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Yéen waa mbooloo mi dajaloo fii ñu tudde seen bopp al ibadatu wal xidma, tudde groupe bii bokk ñu nekk tudde ko al ibadatu wal xidma. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen ziyaare bu baax a baax a baax mboolem kilifa yi fi nekk, ñu leen di jox seen cër ba leen sama borom subhaanahu wa taala jox. Jéglu bu baax a baax ci kaddu yi, jéglu bu baax a baax tamit ci yeex a àddu gi ci jotaay bi. Rëqi-rëq yi xam naa xereñcee fay doon rek, rëqi-rëqi téléphone beeg yi ci aju, waaye ñu ngi koy jéglu bu baax a baax, tabaarakallaahu. Di nuyu mboolem ku may dégg rek, di ñaan sama borom subhaanahu wa taala def jotaay bi muy jotaay boo xam ne jotaayu tawfeex lay doon, waaye def ko muy jotaay boo xam ne it jotaayu ndimbal lay doon ci barke Sëriñ Tuubaa. Tabaarakallah, tabaarakallah. Ngir tàmbali liggéey bi rek dañuy tàmbalee ci laaj bii nga xam ne moom la mbokk mi jiital. Tabaarakallah, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex bu baax. Muy biñ teg suñu baaraam ni te mooy dafa laaj ne Abul Baraka mooy kan ci xamle. Ñu wax Abul Baraka day ab donga la di taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëkk fii fi Tuubaa, juddoo fi, yaroo fi, ay way juróom it juddoo fi, yaroo fi. Abul Baraka di doom ci Sëriñ Bachiru Mbakke moom Cheikh Mahamadul Fadilu moom Cheikhul Xadim ak soxna Maam Xawaloo. Moom.
Moom nag ñu tudde ko Sëriñ Abo Mbàkke mii di xalifa Sëriñ Fallu. Moom Sëriñ Abo Mbàkke ñu tudde ko Sëriñ Mbàkke Buso. Loola waral Abul Baraka gi, ndax Sëriñ Mbàkke Buso daa am doom di ñuy wax Soxna Barakatu Buso, ñu gën koo xam ci Soxna Gàddu Buso. Soxna Gàddu moom ñu tudde ko Ummu Ayman, nga xam ne mooy jébbeeru Amina te daa yor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañu tuddee Soxna Barakatu mii, mooy Ummu Ayman. Moo tax Soxna Muminatu mi nga xam ne mooy way juru Soxna Gàdd daa woowee Sëñ Mbàkke Buso, daa ko woowee Abul Baraka. Abul Baraka googu nag moo dem ba siiw ba yaatu lool, ba mboolem koo xam ne dañ ko tuddee Sëñ Mbàkke Buso te jaare ko ci yoon wi, ndax am na ñeneen, am na yeneen Abo Muhammad ak yeneen nangam ak yeneen abo, waaye abo gii nag bu jaaree fii ci rawat na ci suñ wàllu gi ñaari Abul Baraka la ñuy wax. Loolu tax ñaan ko Abul Baraka. Abul Baraka nag mu juddoo fii ci Touba, màgge fi, jànge fi dara ci alquran it nag, donte àggalewu ko fi, waaye donte mel na ne fi la ko àggale, ndax ña ko àggaleel alquran ñëpp Touba lañ ko jànge, waaye jànge fi alquran ba mokkal, bind kaamil, fi la dalee dara ci ak xam-xamam it nag, ba Yàlla dogal mu génn bitim réew. Ngir dikk ci laaj bi ci topp nag, mooy jaar-jaar yi Abul Baraka ci njàngum, ci wàllum njàngam ak ba egsi fii mu egsi. Loolu donte xëy na du yàgg sax, ndax tollugut ci at fenn fu muy jaare fenn, waaye suñuy jaar-jaar ñoom ñu ngi ko tàmbalee fii ci Touba gi nga xam ne fi lañ juddoo. Toll ci 6 at lañu suñu wajur booleeg kilifa gu baax, mag mu baax, di magum alquran, magum daara, ñuy wax Sëñ Aliou Gassama, nekk fii ci yoon Daaru Rahman. Defe naa ñu bari xam nañ ko. Sëñ Aliou Gassama moom yi moo ma dalal baax, ma nekkoon fa ak samay mag, naan sëñ Sidi Mbakke rahmatullahi alayhi ak ku ñu naan sëñ Ibrahima Khalil Mbakke, nekkoon fa ak ñoom di jàng alquran ba Yàlla dogal ñu dem ba tollu ilayhi yuraddu ilmu saa. Yaakaar naa loolu lépp fa laa ko jàngee ci moom diir bu gàtt. Ginnaaw bi la suñu borom dogal ñu jógee fa, jaar nañ ci benn benn daara ci ñaan sëñ Mbay Géey fii ci Touba, jaarit kër sëñ Habibu moom mu mag fii ci daaram ji, waaye jaarit fu ñuy wax Touba Mirina. Loolu it ay jaar-jaar la yu gàtt gàtt yoo xam ne daanaka diggante ba mutut sax am at mbaa ñaari at. Xam naa ne Yàlla dogal nag ñu jógee foofa dem Ndakaaru ci sëñ Xaadim Njaay, sëñ Xaadim Njaay ñu xam ne gën ko xam ci imam sëñ Xaadim Njaay parcelle. Dem fa moom bu ñu toll ci daanaka 9 jàpp 10 at, 11 at. Ci lañ dem ca moom nag ngir àggalee ca moom alquran. Yàlla dogal booba mu doon doog a tàmbali daare alquran, ginnaaw dafa bokk ci njabootu sëñ Basiiru sëñ Fallu. Sàkk woon ci moom nag sëñ Basiiru boole ko kenn ci njaboot gi ku toll ci jàng ngir mu bokk ci ñam yi tàmbalee daara ja. Ci la ma sëñ Basiiru booleeg moom, ma dem foofa tàmbali fa jàng alquran. Ba ma fa demee it dama tàmbaliwaat alquran ci suuf dem ca kaw, tabarakallahu. Ca moom laa tàmbalee jàng njàngum alquran, njàngum tajwid ci riwaayat Warsh bu rafet sax, tabarakallahu. Mu doon loo xam ne lu yeesoon peq la ci man. Falaa nekk, falaa nekk, falaa nekk ba Yàlla dogal falaa mokkale alquran, falaa ko taree. Foofu it laa ko binde, yaakaar naa ñetti yoon. Yàlla dogal it falaa sama njàngum xam-xam falaa ko tàmbalee, sama njàngum xam-xam falaa ko tàmbalee ko ci ad-durusul awwaliya ni ñu koy waxee, tasawur sigaar, ba alhamdulillahi rabbil alamin ñu àgg ca daanaka programme bii ñuy jàng ci njàngum xam-xam lépp foofu laa ko jàngee ci njàngum majalis. Ginnaaw bi it doon nañ fa jàng njàngum franco arabe ci biir daara ja, waaye taxul mu yàgg lool. Nekk diggante bi it nekk naa fi al Azharu Sharif googee nekk ca Ndakaaru Géejawaay, te sëñ Xaadim Loo jiite woon ko. Moom it am na lenn ci suñu njàng loo xam ne fa lañ ko doon defee. Yàlla dogal diggante bu gàtt lañ fa def rek, am musaabaqaat yi nga xam ne moom la Al Azharu Sharif ga nekk Égypte di def fii ci Sénégal, te mooy musaabaqa yi nga xam ne dañ ci ñi ci bokk dañ ci def concours ngir am bourse. Yàlla dogal ma bokk ca, alhamdulillahi rabbil alamin.
Suñu boroom def ma bokk ca nga xam ne ñoo jiitu, ca laa amee bursu, alhamdulilah. Jóge Sénégal, loolu mu ngi doonoon atum 2004 jàpp 2005. Ci laa jóge Sénégal nag, ànd fekk mbooloo mu bari, xam naa am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi ci biir groupe bi, xam naa di ko dégg. Ànd fekk mbooloo jóge Sénégal dem Égypte nag, dem Égypte. Ba ñu demee Égypte nag, alhamdulilah, fa lañ tàmbalee suñu njàng, tàmbalee ci moom ba ñu demee sax dañoo fa saasa rek dañoo daal di jubali mahad bu ñu tuddee mahadul qiraat, donte xamuñ ko woon. Waaye nag ginnaaw amoon nañ xalfiya ci alquranul karim, lu jëm ci wàllu di ko tajwid ak ya ca aju, ndax alhamdulilah bu xawoon nañ ci amu ubbi gu tuuti, donte bëriwut lool. Ak it loolu bu àndee ku bëgg, ubbiku googu bu àndee ku bëgg ngir rek doomu aadama bi am ci la bëgg day yomb. Ndax diggante bi nga xam ne moom la ñuy nekk Sénégal, Yàlla dogal ginnaaw bu ñu ma ko waxoon, def nañ fi ay concours yu bëree bëri yoo xam ne nii concours yi alquran la ci biir réew mi, biti réew. Dem nañ fi Égypte, nekk na biir réew mi it am na concours yuñ fi jot a bokk yoo xam ne ni yenn ya dañoo bokk ci seen jiitu, yenn ya Yàlla dogal moom bokk nañ ci rek, waaye donte bokkuñ ci seen jiitu. Égypte it alhamdulilah 2003 demoon na ci ab concours alquran boo xam ne bañ fa demee bokkoon nañ ci ña jiitu woon, ndax ñoo jëloon huitième ci adduna bi yëpp. Booba nag at yi xawoon naa néew tuuti. Bi Yàlla dogalee ñu dem Égypte, bañ àggee gis ñuy yëgle fu ñuy wax mahadul qiraat. Ma gëstoo programme ba ñuy jàng, mel na ne seen jublaay lépp alquranul karim la, mooy lu jëm ci alquran, mooy alquran ngay tàmbalee, moom na nga koy jàngaat, mokkalaat ko ci riwaayatu Xafsin an Aasimin ba am ci ijaasa, boole ko yeneen matières yi nga xam ne mooy matières yi jëm ci alquran, tajwid ak garibul quran ak ga ci aju. Loolu 2 at la. Boo ko defee am ijaasa, boo amee ijaasa ci riwaayatu Xafsin nag doo ko jàll jàng liñ naan qiraat. Nga xam ne mahadul qiraat moom Yàlla dogal na 8 at lañ fay def wala juróom-ñeent, ndax da ngay def ñaar, defaat ñett, defaat ñett. Loolu defe naa 8 at la. Su ko defee war a daal war a jàll nag kulliya, waaye Yàlla dogal na ñun marxala boobu rek lañ jeexal, mahad fi ñu naan mahad bi lañ jeexal. Da ngay def 2 at am liñ naan ijaasa ci ilmu tajwid riwaayatu Xafs. Boo noppee def liñ naan aaliya qiraat, def benn at, ula aaliya, thani aaliya, thalithu aaliya. Loolu lépp qiraat ngay jàng, ngay jàng Shaatibi, Durra ak yeneen matières yi nga xam ne daa aju ci ilmul qiraat wala daa aju ci ulumul quran, lu mel ne tafsir, lu mel ne ilmul fawasil, lu mel ne rasmul quran, lu ci aju yooyu, mboolem xam-xam yi nga xam ne ñoo aju ci ulumul quran, rawatina mu jëm ci wàllu googu, maanaam doo daa am nga xam ne daa am lëkkaloo ak qiraat nga fay jàng, rawatina tajwid, nga xam ne jaar foofa ba Yàlla dogal am shahada aliya qiraat ci mahad ba, alhamdulilah, moom qiraatu ashra as-sughra. Ginnaaw bi nag Yàlla dogal ñu jógee fa, ndax ginnaaw seetlu nañ fa bañ fay dem at yi xawoon naa néew tuuti te yàgg nañ fa lool. Ginnaaw bi lañ gis ne wàññiku ñëw ci réew mi ba xaw fee xamus tuut mu munta ñàkk. Ci lañ jógee Égypte nag ñëw fii ci Sénégal. Booba ba tey nag ñu ngi wéyale suñu njàng ci internet bi, yenn barab yi nga xam ne dañ fay jànge alxuraan ci yenn masaayix yi nga xam ne tàmbali woon nañ ci ñoom ba ñu nekk Égypte, ndax ki nga xam ne mooy jàng qiraat daa mënta ñàkk ci moom muy dem ci masaayix yi nga xam ne ñoo koy jàngale, di dem ci ñoom. Nga xam ne boo doyloo rek toog ci mahad ba di jël ci duruus yi nga xam ne ay nazariyaat la ñuy jox rek, ñaari mën nga cee bañ a doon jàmbaar, mën ngaa am xam-xam rek, waaye boo toogee danañ xam ne léeg-léeg am na lu bari loo xam ne mën na laa manqué. Waaye la cay may nit ki tawfeex mooy mu fexe bay dem ci suyuux yi nga xam ne ñoo jàngale, doon ñoo xam ne ñu xam lañ, ngay toog ke ñoom di jàng alquran, di ko jël ci ñoom, di def na taraqi, riwaaya bu jeex nga jël beneen riwaaya, bu baa ngay jël la nga ca man. Loolu nag jot nañ koo tàmbali, alhamdulilah, loolu def nañ ci ab diir ba loolu dimbalal nit ñu baax a baax suñu njàng, suñu relation yi ñu am ca Égypte yëpp daanaka foofu la. Waaye bu dee mahad ba moom da nga daan dem rek ñu bindal la sa darsa ci tableau bi moom jeex. Boo loolu it boobu ba tey bi ñu ñëwee Sénégal jot nañ ko wéyale ab diir ci yoonu internet, gis koog ñenn ca ñoom, jàng ca ñoom, ñuy jox ay ijaasa, alhamdulilah. Am yeneen barab yoo xam ne nekk nañ ci àdduna bi, lu mel ne Dubai, fële Shariqa, am na foofu ñu majmaul Quran karim boo xam ne alhamdulilah ban bokk nañ ci Sénégal ya fay jànge. Moom it jot nañ faa am daanaka lu toll ci ñetti ijaasa, alhamdulilah. Ba fii may waxee ñu ngi koy wéyale, te suñu mébét it mooy ñu wéyale ba Fu waaye àggoon ci ilmul qiraat, buñ fa àgguti daañ ko jege lool incha allah, rawat na ci alqiraatu ashra. Foofu daal fii daal lañ tollagum. Ba ñëwee ba tey it nag, alhamdulilah, dañoo ubbi daara di jàngale alquran, jàngale alquran. Jaar nañ ci suñu bàyyi Sëñ Ahmadul Badawi, jaar nañ fa, jot nañ fa jàngale as ndiir ba am ñu jaar ci suñuy loxo, alhamdulilah. Wàllu ñenn ñi mokkal nañ, ñenn ñi wàcc nañ. Ginnaaw bi lañ ko jógee nag sañ suñu daaray bopp. Daaray bopp yooyu nag, biñ ko yoree ba tey, alhamdulilah, ñu ngi doxal. Am na fa ñu jaar ci daara ji ñoo xam ne ni fi lañ mokkale, ñoo xam ñi ngi mokkal, am ñoo xam ñi ngi fi, am na ñu fi jaar ñoo xam ne ni seen njàngum alxuraan fi lañ ko defere, ci ay jàngalekat ak i jàngkat ak i gone ñoo xam ne dañ fi lañuy ñëw defaraat seen njàngum alxuraan. Am na fi gone yoo xam ne fi lañ dalee ba mokkal, alhamdulilah. Boobu ba tey diir bi yàggagul, waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax ak ànd ak li muy ànd ak lépp nag ci aw doxin bu xaw a kii, waaye nag alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax, tabarakallah. Fii daal lañ tollagum, xam naa ne ci gàttal, incha allah.
Jërëjëf Sëñ Abul Baraka ci parcours bu am solo bi. Xamle nga kan mooy Sëñ Abul Baraka ci ak cosaan, ndax toll nañ foo xam ne léeg-léeg barkem nit dina ko topp fekk na ci xam askanoo la, ndax Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne daanaka ci sa cosaan da cay dellu, ni meloon ak alquran ak ni mu ko jaaree waajuram, lu bare bari ci histoire la muy nettali. Ñaareel ba tamit Cheikhul Khadim mi nga xam ne daanaka doo tudd alquran di ko bàyyi, nga xam ne dëkkaaleem la woon. Waaye nga def say jéegoy bopp yoo xam ne tax na nga am ci aw lef ba jamono ji guddi yi ci Sénégal bokk nga ci ñi ñuy bàyyi xel ci seenum njàng. Bu ñu xoolee parcours bi ngay jàng alquran ci daara yi ni ko ñëpp di defee, doon nga daara yëpp yaa ngi doon jàngee alquran ci riwaayatu Wars an Naafi'. Mais bi nga demee Égypte ngay jàng alquran bi mooy xiraat yi nga koy gëstoo ci, nga gën ci sóobu ci Hafs an Aasim. Ndax ci ñaar yooyu rek nga tënku, donte xiraatul asra yi nga xam ne siiwe na, waaye yi nga xam ne am nga ci ubbeeku dëgg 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 ba nga xam ne moom daanaka doo ci am jiixi jaa xamam ne lii sëb cër la, ndax ñaar yooyu kese la, wala mën ngaa dem ci Abil Xaaris, riwaayat Abil Xaaris, wala Idris an Xalf, wala Ishaq al Waraq, wala ñeneen ak ñeneen comme Qaaluun an Naafi, Hisaam an Ibnu Amir, ñoom seeni riwaaya ndax am nga ci ubbeeku, wala yi nga xam ne moom moo siiwee Sénégal rek mooy Hafs an Aasim wala Wars an Naafi, ñoom mooy sab cër fi mu nekk ni boo xam ne moom daanaka buñ doon wax ak jege ak jaglool ak jagleel mooy sag jagleel yow Sëñ Abul Baraka. Bu ko defee tamit ci li ñuy suubaat sunub laaj, comme jamono ji ñu toll nga xam ne alquran Sénégal am na ci ubbeeku gu yaatoo yaatu ba concours yi ñoo ngi ciy bokk, Yàlla dogal na am na concours yu bari yoo bokk, yoo participé, boo demee ci internet bi di nga ko gis. Lan mooy jafe-jafe yi, maanaam nu mën a comme léeg-léeg doomu Sénégal yi rawatina sëriñ daara yi, lan mooy seen jafe-jafe ngir ñu mën a adapté wu ci mën a dugg ci yenn xeeti xiraat yi nga xam ne xëy na seenu gëstu àggu fa, wala dañoo war a doyloo sëkk rek yi nga xam ne moo fi siiw woon te egsi woon ci mag ñi ci jamono ji nga xamee ni murabitoon yi dugg nañ indi fi alquran ci ñaari riwaay yooyu nga xam ne moo gën a siiwee, ndax loolu dana doy sëkk wala dañoo war a gën a yaatal li nga xam ne mooy gëstu bi, ñu gën a xam riwaayaat yi nga xam ni donte eggu doon ci réew mi, waaye doomu Sénégal yaa ngi génn comme ku mel ni yow ba naanee fa tànqee fa lu yaatu yaatu loo xam ne mën nañ cee maanaam séddale ba ñëpp xam ne kat alxuraan am na xiraat yoo xam ne moom dina dimbali nit ki ba tey jii su demee ci concours yi mën na ko di participer.
Ok sëriñ bi, jërëjëf sëñ Moustapha, yàlla na Yàlla fay yi bu baax, tabarakallah, alhamdulilah. Waaw, noonu ko waxee noonu la amee. Mooy suñu njàngu alxuraan moom ci waaytu Warsh an Naafi lañ ko doon jànge, comme ni ko Sénégal baaxoo, rawat na sax ci wàll gi waa Touba, waaytu Warsh lañ jàngee alxuraan ba mokkal ko, bind ci liñ ci bind ci kaamil. Ginnaaw bi ñu fi jógee, waaye xam nga bu réew moo demit bu ñuy jàngale xam-xam dañuy tàmbalee ca seen yëfi bopp. Moo fi mel ne Égypte, boo fa demee di jàng qiraat, Mahadul qiraat boo fa tàmbalee riwaayatu Xafsin ngay tàmbalee, ndax ginnaaw faaw nga am riwaaya boo xam da nga ko peegin boo xam ne da nga ca mën a sukkandiku ngir mën caa teg, mooy doon sa fondement daal. Nga xam ne ñoom danañ bu ñuy jàng ci la ñu mën nga xam bu ñu leen indi ixtilaaful qura wala ixtilaaf bayna riwaayaat, yenn riwaaya yi seen i wuute bu ñu la koy indil ci riwaaya sàngam la ñuy sukkandiku ne la diw sàngam ak diw sàngam ni la ko jàngee, ginnaaw kii ni la ko jàngee, ñee nag ñee lañ ko jàngee. Loolu moom ak sukkandiku la, mooy réew mu nekk am nañ seen riwaaya bopp boo xam ci la ñuy sukkandiku. Bu dee fu mel ne Égypte nag seen riwaaya bi ñuy sukkandiku riwaayatu Xafs la, moo tax dañuy togg ki nga xam ne mooy dugg mahadul qiraat ne ko faaw nag da nga koy mokkal nga xam ne at mu jot sa muqarrar ci alxuraan mooy kaamil bépp, buñ la cay imtixaan kaamil bépp la ñuy imtixaan. Yàlla dogal nag ba ma fay dem boobu amaguma woon benn kii bi ci riwaayatu Xafs, moo tax boobu ne fa laa ko tàmbalee. Jàng nañ ko fa yaakaar naa ñaar ba ñetti at nga xam ne toog naa fa sax, du ma wax ñaari at ñetti sax, waaye ginnaaw bi ba bañ ci amee ijaaza ba noppi toog naa fa diir bu yàgg boo xam ne nii lépp lu may def rek muy jàng alxuraan ak ci riwaayatu Xafs laa koy defee ngir tàmm gu ma ko mujj tàmm. Waaye nag teewut mboolem riwaayaat yi da nga koy boole, da ngay jàng qiraat yëpp. Lu ñu dañuy def lu ñu tuddee jamu qiraat, jamuul qiraat dañ koy def, maanaam booy jàng bis bu set danañ am dara ci alxuraan loo xam ne nii mboolem qiraat li ñuy tuddee qiraatul ashra, tàmbale ko ci Naafi, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, Asim, Hamza, Kisaa'i, ba àgg ci Xalaf al-Ashir, ba àgg Abu Jaafar Yaqub al-Hadrami, ñoom ñëpp da leen di boole. Boole gi nga koy boole nag boole xam lay doon, waaye nag kenn nit ku nekk da nga am riwaaya boo xam ne nii riwaaya boobu mooy sa riwaaya bi ngay gën a fonk, moom ngay gën a jàng, moom ngay gën a bàyyi xel ngir boo dee tari alxuraan. Ndax bu fekkee da nga bëgg boole riwaaya yëpp nag am na ñu ko man, waaye am na ñoo xam ne nii seen suñu borom defu leen xel moom, waaye nag mat ni yi ngay bool, maanaam yenn téere yi ngay bool lu mel ne Shaatibi ak Durra yi ngay bool nga xam da nga koy mokkal, ñoo lay dimbali ba riwaaya boo bëgg a jàng rek da nga ko mën a teewlu bi ba ca war. Am na ñoo xam ne nag mën nañoo boole riwaaya yëpp mokkal leen, alhamdulilah. Bu dee ku mel ne man nag damaa gënoon a sukkandiku ci riwaayatu Xafsin ba may nekk Égypte, waaye ba may nag ba xam ne ndekete Sénégal laa jëm, te Sénégal boo fa jëmee riwaayatu ahlil balad mooy riwaaya ba nga xam ne moom la waa réew may jàng, Afrique sowu jant gépp di ko jàng, mooy riwaayatu Warsh nag. Kon war ngaa fexe ba góorgóorlu ci ba am ca ak ubbiku ak tamakkun ak dëgër laay goo xam ne mën nga cee war nga cee mën a doon nag delluwaay, ndax ginnaaw réew ma nga jëm moom la ñuy jàng, gone yooyu yëpp moom la ñuy jànge, réew mépp moom lañu xam nag. Loolu nag dana jaar ci laa jógee nag daal tàmbaliwaat alif laam miim di jàng riwaayatu Warsh an Naafi, di ko jël sumun par sumun, dem ba yàgg ma koy def rubu par rubu ba riwaayatu Xafs Warsh jeexaat takk. Waaye yemuma ca, dama caa bindaat ñaari kaamil ba ma nekkee foofu, dama bindaat ñaari kaamil yoo xam ne ñaari yëpp riwaayatu Warsh la foofu ci biir Égypte. Loolu lépp rek ngir récupérer waat sama riwaaya ba ma jàngoon ci Sénégal. Alhamdulilah rabbil alamin, am naa ca ijaasa ca booba. Ca la booba ba léegi nag samay nafar ak samay waqf ak samay lépp riwaayatu Warsh lay doon. Donte nag am nañum lef ci qiraatu Naafi gépp amatan, xam ne riwaayatu Warsh ak riwaayatu Naafi ak astaghfirullah alazim riwaayatu Qaaluun, ñaar yëpp am nañu ci ijaaza. Qiraatu Aasimin nag boo boolee Xafs ak Shu'ba, ñu ne ñëpp am nañ ci ijaaza. Yeneen riwaayaat yi nag yëpp nag benn bu ci nekk bëgg nañ bu ci nekk ñu am ci ijaaza bopp, waaye yëpp matagut. Waaye bëgg topp ca yoon wa yëpp benn bu ci nekk rek ñu am ci ijaaza boppam. Donte nag boo boolee yëpp globalisé ko, am nañ ci shahada muy shahada aliya qiraat ak shahada taxasus ba nga xam ne mooy shahada bi mujj ci mahadul qiraat. Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw kay sëñ Moustapha, jërëjëf, jazakumullahu xayran. Waaw, laaj bi am na solo lool. Laaj bi nag li ma ciy tontu mooy réew mi tabarakallahu suñu borom defal nañu ak ubbiku ba ñi fi yëngu ci wàllu qiraat bëri nañ, ñu ko fi xam bëri nañ lool. Am na mbooloom, rawat na sax fii ci Touba am na fi mbooloom mu fi nekk moo xam ne ñu mën a góorgóorlu lañ, ñoo xam ne ñu ngi def ay jéego yu ama am solo ci li ñuy tuddee ilmul qiraat. Waaye man nag sama gis-gisu bopp moom mooy ginnaaw réew mu nekk dañoo am seen riwaayay bopp yu ñuy jàng, nga xam ne waa réew ma buñ demee rek moom lañ leen xamee. Boo demee Maroc riwaayatu Warsh lañ leen xamee, boo demee fu mel ne Égypte wala sharqul arabi, mashriqul arabi yëpp wala mashriqul islami yëpp, boo demee riwaayatu Xafsin lañ leen xamee. Boo demee maghribul islami riwaayatu Warsh lañ leen xamee ak riwaayatu Qaaluun lañ leen xamee. Ñenn ñi ñoom lu mel ne Libye ak lu mel ne Aljazair wala lu mel ne ak lenn ci waa Mauritanie. Léegi nag bu fekkee Sénégal it ak Mali ak yenn lañ leen xamee woon mooy riwaayatu Warsh. Léegi nag man sama gis-gis bi ma ci am rek mooy la ca gën Mooy ñu fexe ba riwaaye boobu mu doon riwaaye boo xam ne dañ koy keeb, dañ koy peegin moo xam ne day ëpp lool, nga xam ne day mujj bokk ci ñun, nga xam ne kenn du ko nattable ci. Boo déggee ab sénégalais buy jàng rek da ngay xam ne kii riwaaye bi muy jàng mooy riwaaye ba waa réewam di jàng, dañ koo xama xama xam ba mu ëpp, dañ ciy am sax seen tariqi bopp. Loolu moom mooy di jaadu. Waaye nag bu fekkee ne dañoo bëgg rek boyal ñëpp rek, kenn ku nekk jàng riwaaye bala neex, kenn ku nekk dem gëstu xam-xamu xiraat, te sax léeg-léeg am na ci am ci ñooñ ñoo xam ne ni seen xam-xamu tajwid wala seenu peeg ci ilmu tajwid day des. Loolu nag boobaa bu yàggee la muy indi ak ëppalante lay doon rek, kenn ku nekk naan jàng naa riwaaye bi, am naa riwaaye bi, am naa riwaaye ba, am naa fi ijaasa am. Loolu bëri njariñ li bëriwut lool, njariñ li bëriwut lool. Waaye li ëpp njariñ mooy ñu fexe ba riwaaya bi nga xam ne moom lañ ñu xamee te mooy riwaayat Warsh an Naafi', ñu fexe ba peeg ko, xam ne Sénégalais yëpp Warsh moom tabarakallah, comme ni nga xam ne boo demee Maroc, waaw, bala ngaa dégg kuy jàng Xafs rek daanaka day raar ci yow, wala nga kuy jàng beneen riwaaya. Donte nag léegi nag ginnaaw ñaari riwaaya xas nañ ci dugg nag, fexe woon ba peeg ñaari riwaaya, ndax peegaguñ ko nag, wax dëgg Yàlla loolu mooy la am. Riwaayat Warsh bi ñuy jàng rek xamaguñ ko nañ ko war a xamee, li ci nekk ci ay awju, li ci nekk ci ay turuq, loolu lépp xamaguñ ko. Léegi nag li jaay moom mooy ñu fexe ba xam ko nag, xamin mu wér, ba di ci taalif ay téere ba ñëpp xamee ñu ko. Su defee nag bu ñuy jàll ci yeneen riwaayaat yi, ñu wut ab ay bennati bennati nit, ndax loolu fardu kifaaya rek la. Ñu wut ay bennati bennati nit ñoo xam ne dañ leen di tàggat nag, ñi nga xam ne am nañ ci ubbiku, ñu tàggat leen dem taxawu leen ñu fàggu ci xam-xam boobee, muy xam-xam boo xam ne dañ koy garder ilmul qiraat ngir ñu am ca ab cër. Waaye nag ñépp nag bëgg cee ubbiku, loolu nag moom day doon bunt boo xam ne nii damaa yaakaar ne daa ëpp ubbi, waaw, daa ëpp ubbi. Ndax buñ demoon, man damaa gis ne jaar woon sax mooy buñ demoon bay tër ay règlement ci suñu daaray bopp, dañ naan daaray alxuraan ko ne fay jàng moom wuñ fa jàng lu dul riwaayatu Warshin, nga xam ne taxasus bay am rek mooy yeneen taxasus lay doon rek. Ku dem ba jàng riwaayatu Warsh ba mokkal ko nag, ba nga xam ne am nga ca la nga ca war a am, boo demee bay taxasus ci ilmul qiraat nga dem defi ko. Waaye nag buñ ko ubbee rek mu doon bunt boo xam ne nii kenn ku nekk day ubbiku dem. Loolu sëñ daara yi mën nañ ko, sëñ daara bi moom mën na ko, ndax àgg na fenn foo xam ne mën na ko bañ a yàqal dara. Waaye nag ginnaaw bu jiitalee ilmu tajwid nag ba aw làmmiñam lépp luy niroog laxn, lépp luy niroog yàq, lépp luy niroog i'wijaaj ci jàng alxuraan dañ ca ba set ca wicc. Su ko defee nag mu doog a yokk xam-xam ci ilmul qiraat. Waaye ilmul qiraat moom maanaam liñ naan ilmu ba leneen la, maanaam leneen la loo xam ne nit ki da koy dolli ko. Waaye nag tajwid nag mooy li munta ñàkk moom, nga xam ne da ngay jàng riwaayatu war, riwaaya bi ngay jàng ba xam ko bu baax a baax a baax, boo noppee nag rafet sa ilmu tajwid ba mu set wicc wicc wicc, ba nga xam ne dara rëq-rëq du ci am. Su ko defee looy jàll nga soog koo jàll nag. Ma gis-gis boobu laa am ci wàllu boobu. Mottali ci laaj bi nga laaj mooy man moom fii mu nekk riwaayatu Warsh, yeneen riwaay yëpp nag léeg-léeg nga nafar ci, léeg-léeg nga nafar ci téere yi la koy tënk, léeg da nga koy jàng di ko nafar di ko def lépp. Waaye nag riwaaya bi nga xam ne moom mooy sama riwaaya bi may sukkandiku ci njàng, riwaayatu Warsh la, moom lay jànge, moom laay defee samay waqf, moom lay taree alxuraan, moom laa koy nafara te moom lay jàngale it nag, moom lay jàngale. Waaw, moom riwaayatu Warsh.
Macha Allah, sëñ Abul Baraka, ci leeral yu am solo yi ci xeeti njàngin yi, dana doy sëkk rek ñu jéem a am sunu njànginu réew muy Warsh bi nga xam ni moom la fi mag ñi jëmbat, ni nga ko waxee, muy maghribul islaam yi gi nga xam ne ñoom daanaka ci riwaayatu Warsh lañ gën a siiwee. Nu fexe daal téye ko, gën koo ñoŋal ba am ci ak ubbeeku, ndax loolu dina am solo lool. Maa ngi fàttaliku genn kilifa noo tolloo jamono ba ñuy nekk Daaral Muxti yi, nga xam ne ñaari daara la jàng yu wuute, ba Xafs la fa jànge ba Warsh. Bu ñuy naafile nii buy jàng da ngay dégg ñaar yi ni mu koy jaxasee, mais bàyyiwu ko woon xel. Waaye léegi suñu borom dimbali na ko ba nee na def na ci ak ràññetle. Kon loolu dana am solo lool. Laaj bi ci topp, xëy na dañuy indi ñaari laaj yoo xam ne dañ koy lëkkale muy benn. Ba ci njëkk, ndax sëñ Abul Baraka, yal na Yàlla gën koo sàmm, gën a yokk taxawaayam, ndax moom moo ngi def ay kaset yoo xam ne da ciy jàngale, di ko jagleel sëriñ daara yi nga xam ni amuñu moyen, wala sax Yàlla def na seen jamono xam na ba mënuñu woon a génn dem jàngi xiraat yi. Sëñ Abul Baraka mi ko jàngi joon ba ñëw, ndax moo ngi yaatal comme ci ni mu amee léegi ci xeeti jumtukaay yi, mooy buumub jokkaloo yi ñu koy wax réseaux sociaux yi, ndax moo ngi jàngale comme di ko enregistré ci cassette, di ko dimbale sëriñ daara yi ngir ñu mën a toog seen biir kër di ko déglu, di xam xiraat yi. Bi ci topp, ndax Sëñ Abul Baraka moo ngi enregistré tamit ay cassette yoo xam ne moom da ciy jàng, pas bi muy def ci weeru koor bi, ndax kabar yi ci nekk, mais boo xam ne dafa toog jàng ko comme ni ñuy dégloo Xuseyri, Sudaysi, Kalbani, Surey ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen borom xam-xam yu mag yi, Nga xam ne dañuy jàng alquran jàngin wu kii Sëriñ Abul Baraka, ndax moom tam moo ngi enregistré kaset mu nekk sadaqatun jaariya, benn Moustapha toog fee man koo déglu, mu xam mu am ci fierté, xam ne doomu réew ma ngi jàng nii tamit dina am lu muy def ci xolam, donte yeneen jàngkat yi sax bu jàngee dina am lu muy def sa xol, waaye ku mel ni Sëriñ Abul Baraka te Sénégal gépp léegi xam ni marqué na empreinte ci alquran, ndax moom moo ngi enregistré kaset yoo xam ni dana gën a mën a yaatu ci réew mi ak ci àddina ba nu mën koo jot di ci barkeelu daal.
Waaw kay, tabarakallahu, jërëjëf sëriñ bi, yal na Yàlla fay la yow bu baax a baax, tabarakallah, ci laaj yu am solo yi. Fi may tàmbalee rek mooy li nga laaj ci ne ndax ñoo ngi def ay enregistrement yoo xam ne dañ ciy jàngale qiraat wala dañ ciy jàngale ni ñuy jàngee alxuraan, te mooy ilmu tajwid. Waaw, loolu de am na lu ñu ci tàmbali woon loo xam ne dañ ko doon def ci réseaux sociaux yi rek, maanaam di ko def ci yenn groupe yi nga xam ne ay sëñ daara ñoo fa nekk, di tàmbali ak ñoom di leen jàngal ilmu tajwid. Ilmu tajwid am na ci it suñu enregistrement yoo xam ne ñoo ko defaral suñu bopp, di ci jéem a teqamtal, di jéem a jàngale ilmu tajwid jàngale win bu yomb ngir ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a jëfandikoo man cee jot, ndax day xam-xam boo xam ne daa xaw a jafe jàngale. Lu jëm ci wàllu qiraat nag moom jotaguñ koo tàmbalee jàngale, ndax xam-xam day mbir mu xaw a sensible tuuti, daa xaw a am nu mu demee. Mbooleem xam-xam bu mu mën a doon, nit ki nga jàng ko rek bañ ràññee la ci taxut nga war koo mën a jàngale wala taxut nga war koo mën a yaxal ci ay kaset, ndax loo xam ne luy des la te ak ñor daa baax ci lu mën a doon, rawat na bu fekkee lu war a génn la. Xëy na sax nit ki mën naa toog daan ne faw dañ ko war a génne, nit ñi war koo jariñoo, war a nangam nangam nangam. Waaw kay, loolu baax na loolu, waaye nag dem ba àgg ci benn dayo bi daa gën, ndax léeg-léeg doomu aadama doon marjaax ci mbir te matewu ko daa yomb. Waaw, loo ci wóoru wóoru sa bopp it fexe ba gën caa àgg ci fenn ci barab tax, ndax jamono ji kenn ku ne xam ne ne daanaka liñ def ci ay taalif ci ay téere daa bëri lool, waaye nag ku ne it xam na ne nit ki jàng wala jàngale téere def ko ci kaset daanaka mook nga taalif ko ñoo bokk yam. Waaw, te léeg-léeg rek taalif téere moom daa mat a seetaat. Xam-xam moom nekkul da ngay dem ba jekku ci ba yëg ci sa bopp rek tax na nga war cee mën a def lenn la wat na sax lu mel ne xam-xam ilmul qiraat ak yu ne demee. Léeg-léeg tonn ci yenn masala rek dana doy. Waaw, te loolu alhamdulilah léeg-léeg ñu def ko, waaye nag tàmbalee gu ñoo nag def ay enregistrement yoo xam dañ ciy jàngale qiraat ci boppam. Waaw, bu dee enregistré nag, bu dee enregistré yenn sawtiyaat yoo xam ne dañ ciy jàngale yenn masala ci ilmu tajwid ak ya ci aju, di ci teqamtal, di ci expliqué ak di ci dimbalante ak yenn mbokk yi, loolu moom mi ngi am bu baax a baax. Ñu ngi taxawal sax léeg-léeg yenn groupe yoo xam ne dañ ci bëgg di ci jàngale, bëgg nañ ci tàmbali am ab liggéey bu boo xam ne ni ñu ngi koy waaj boobu ba tey. Yaakaar naa léegi ñu war koo def ndax ñu ngi ci wut ay projet incha allah. Beneen laaj bi mu ngi aju ci ndax ñi ngi jàng ay ñi ngi jàng alquran di ko def ci ay kaset. Waaw, loolu tàmbali nañ ko. Li ci gën a fës rek mooy suñu kaamil alquran bi nga xam ne jàng nañ ko te def ko ci riwaayatu Warsh an Naafi', jàng nañ ko bu yàggutoo njaay ba ñu ngi koy tasaare yu yaatu sax boo xam ne am nañ ndigalul sëñ bi sax ci man koo tasaare ñëpp man cee jot. Loolu ñun tàmbali nañ ko, ndax itam ñun suñu gëm-gëm mooy ne ni nga xamee ne moom la réew moo dem am fa fekk fa seeni jàngkat ñu jàng alquran, seeni doom di ko diglu, seeni nit di ko diglu. Loolu it ñun gëm-gëm boobu noonu lañ ko amee. Waaw, dañoo gëm ne taqlid daal baax na, waaye nag saa yu nekk rek baaxut. War a fexe ba nit ki la ngay digloo feneen nga fexe ba yow it nga am ku ni mel. Waaw, su ko defee kookee dana yokk sax ab liggéey, dana tax ki nga xam ne mooy doomi réew mi bu koy diglu, mooy doomi réew mi bu koy diglu, complexe gam daan am ca keneen du ko am. Waaw, dana tax mu gëm ne lii kat lu mu war a mën la, lii kat lu mu war a def la. Loolu moo ñu yóbbee ci ginnaaw biñ jaaree fi ñu jaar ci njàng mi, alhamdulilah rabbil alamin. Te it nag am nañ tawfeex ci toll ni ba ñu nekk ca ñoom ñooñu nga xam ne ñooy suñu mbokki arab yi, fañ ko daan jàngee rek lañ ko daan jàngee ñun. Te itam lef mañ ci amoon lañ ci amoon, ndax daa nañ bokk ak ñoom ay concours te daawuñu jiitu. Ba fi ma waxee rek Sénégal ñu ngi génn ci bitim réew di bokk ak naa ay concours, daawuñu leen jiitu ci dara nag, daawuñu ñu gën a mokkal alxuraan, dàquñ ñu ko bind. Waaw, te it nag bu ñu àggee ci njàng mi alhamdulilah waaw, suñu moom defar nañu tawfeex ba fu ñu toog ñu mën faa toog nag jàng. Àggoon nañ ci mboolem barab boo xam ne fi ñuy toog lu mel ne barab yi jàkka yu mag yeeg jiite naafila ak yi ci ay yëpp daan nañ ko def ci ñoom.
Loolu nag ci lañ xamee ne ginnaaw ñoom foofee ñu àgg, am na fa ñu fa àgg, donte àgguñ fépp nag, ndax léeg-léeg màggu société bu nekk day ànd ak màggu nit ña, maanaam nit am na yenn xam-xam yoo xam ne ni société moo ciy màgg, waaye nekkul ne nit ki rek nit kee ciy màgg, waaye société bépp ñooy àndandoo màgg ca loola. Te ñun àgguñ foofu nag, waaye nag gis biñ demee ba gis ne nag war nañoo mën a taxaw taxawaay bu toll ne ñoom bañ am, mën nañoo ñàkk mooy ne ñu am ñoom, waaye ñun dañ tàmbali rek. Su ko defee buñ tàmbalee, bu keneen gisee liñ def dana def liñ def, keneen gis ko, keneen gis ko. Loolu tax nag ñu tàmbali woon ci kaamil bi ñu mujj jàng, donte am nañ yeneen enregistrement yu wuute yoo xam ne du doon kaamil, waaye ay enregistrement yu tàqalikoo lay doon rek. Waaye kaamil bi moom alhamdulilah ñu ngi koy soog a def ci ndimbalul suñu Borom subhanahu wa taala ci ak ci tawfeexi sëñ bi. Jàng nañ kaamil bu màgg, ñu ngi koy tasaare nii. Am nañ yéene it insha Allah di ko def continuer jàng mboolem lu ñu jàppandi ci ñu jàng ko rek, danañ ko def ci riwaayaat yépp insha allahu taala. Projet boobu lañu am, waaw, te ñu ngi koy te ñu ngi ci, te jot nañ ne insha Allah at mu jot lu bon bon dañoo bëgg at mu jot rek ñu génn ca dara, donte benn riwaaya la, donte ñaari riwaaya la, insha allahu taala. Loolu mooy suñu mëbét. Kon njàng mi mi ngi am moom, riwaayat maam njàngum alquran ci def ko ci kaset, loolu it mi ngi am. Loolu it li ñu yóbbu ci ñu def ko ñun, suñ moom def na jaar nañ ci mboolem réew yi nga xam ne mooy réew yi arab yi, yu ci ëpp ëpp jaar nañ ci, xam nañ seen doxalin ci wàllu njàngum alquran. Te dañoo seetlu ràññee ne mboolem réew moo fa def am nañ lu ñu tuddee idaatul quranil karim. Seen idaatul quranil karim bala nga caa dégg keneen ku dëkk feneen day yàgg lool. Xanaa ñi nga xam ne ñooy égyptiens yi nga xam ne alhamdulilah suñu borom defal na leen tawfeex ci njàngum alquran, léeg-léeg ngay dugg meneen réew rek fekk ñu tegal la kenn ku mel ne Cheikh Al Xosari, Cheikh Abdul Basir, tegal la ko ci benn rajo, waaye nag ay heure lay doon, waaye yeneen heure yi ci des yépp seeni doom la ñuy teg, seeni njaboot la ñuy teg, seen njàngum alxuraan ñi dëkk ci réew ma la ñuy teg ngir seen waa réew di ko dégg. Waaw, ba ci sax da ngay dem ba boo demee ci jàkka yu mag yee mag a mag a mag doo fa dégg kenn ku dul seen doom yi bopp. Loolu nag ñun Sénégal wala ñun Afrique war nañoo mën a am loola, ndax bañ tàmbalee jàng alxuraan ak léegi yàgg na. Ba ci seen kaamil yi bopp sax dañ koy am, mooy kaamilu loxo, kaamil yi ñuy bind. Réew moo dem ci Afrique wala réew moo dem ci àdduna am na lu ñu tudde mushaf boo xam ne mushaf rasmi lay doon, ñun rek ñoo ko amagul nag moom. Waaw, loolu nag daa day am na yaras la goo xam ne ni daa war a dañ ba set wicc ci fexe ba am suñu kaamil yi bopp yoo xam ne dañ ko bind suñuy loxo, topp ko topp ko ca war, mu doon masaaxif rasmiya yoo xam ne ni dañ ciy sukkandiku, agaat amaat suñuy kaamil yoo xam ne dañ koy jàng, suñu doomi bopp di ko jàng, ñu tàggat leen ca bañ man ko, ñu koy jàng ni ko ñëpp di jànge, adduna bépp mën koy déglu. Waxuma la waaye Afrique sax daanaka amu ko fi daanaka. Te nag ay jéego am na fi sax, am ñu ko tàmbali woon, waaw, nekkul ne ñoo ko njëkk a tàmbali, donte am na ñu koy tàmbali, am na ñu ko tàmbalee def ci réew mi, waaye nag daa mat a yaatu, daa mat a yaatal. Waaw, gis-gis bi daal lañ ci am moo tax ñu tàmbali ko nii, incha Allah fas yéene ci àgg foo xam ne it ila macha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Abul Baraka ci sa jaar-jaar bu am solo bi, biographie bu am solo nga jaar. Xëy na yow jëmm ji da nga ko xeeb lool, la boroom xam-xam ba doon wax man halaani la yasbiaani talibul maali wa talibul ilm. Nee na ñaar ñi sëgg ci ñaari mbànd yi luñ naan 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 duñ màndi. Muy kii sàkku xam-xam dafay jàpp ne xamagul dara, kii sàkku alal lum am am day jàpp ne amagul dara. Moo tax di nga xaw a xeeb sa biographie, waaye ñi nga xam ne ñoo ngi lay gis di xam fi nga toll ci am lef, dinañ xam ne yor nga lu gànjaru lu am solo. Yal na Yàlla barkeel ko, barkeel ko, taas la ci barkeb bayit wa wala bayit ya Moussa ko doon wax Sëriñ Tuuba naan ko mushaf ya lay wettalikoo, durus ga lay fàggandikoo, taarifa lay jottalikoo, leere yi gëndaloo mel ni melax. Mu ni boo mbaakol di bind di ko yut, gànnaar di bind di ko yut, Saalum di bind di ko yut, muy jënd ay mool di ca rax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal, muy sàkk ñuy bay di la jox. Yal na la Yàlla boole ca wala taas la ci barkeb alquran jooju nga xam ni moom la suñu borom defaloon ko tedd ki. Xam naa sa kàddu gu mujj, am nañu mbégte lool nag di la sant ci turu al ibadatu wal xidma. Gis nañ fi ay mbokk yu am solo yoo xam ne suñuy kilifa lañ, buñ ci jiitalee Serigne Balla Mbeng, am na luñ jëlee ci moom ci am bind. Wax dëgg Yàlla nuyu tamit bu baax Sëñ Sam Mbàkke mu suñu gede, moom tam jëlee nañ ci moom ay bind ba ñu nekk Al Azhar. Ku ci mel ni Sëñ Mbàkke Abdourahman, gis nañ fi tamit docteur Abdoul Ahad Sané, Serigne Sam Bousso, ñu ngi koy nuyu moom tam baax, Serigne Habib Gaye, gis nañ fi Abdoul Ahad Niang, moom tam sunu mbokk la, di ko nuyu bu baax. Ak mbokk yu bare bare gis nañ leen fi, Sëñ Fallu Bousso Thierno, Noo ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax. Xam naa suñu limee duñ dul matal, waaye képp koo xam ne yaa ngi ci kippaango gi rek, ngay aji jàngale wala ngay aji jël bind, noo ngi lay nuyu bu baax. Di sant bu baax tamit Serigne Abul Baraka, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak jàmm, di ko wax ni ko sa kàddu gu mujj incha allah, bu ko defee nu tëj jotaay bi, ndax xam naa ni sonn nga lool.
Tabarakallahu sëñ bi, jërëjëf, yàlla na Yàlla faylaw yi bu baax a baax. Ñu rafetlu bu baax a baax a baax jotaay bi lool it nag, te gàtt na waaye gànjaru na lool nag, wax dëgg alhamdulilah. Tawfeex ji ma am rek ci taxaw ci sama kanami kilifa yii nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi, ndax xam naa ñi fi nekk ñëpp, wala boog ñi ci ëpp ci ñoom xam naa leen, ñi samay kilifa, samay wayjur di samay kilifa ci wàllu yëpp. Waaw, ci wàllu yëpp sax laa amul genn wàll gu ma bàyyi, kilifa yi aada, kilifa yi ci xam-xam, kilifa ci diine, kilifa ci lépp rek. Ñaan sama borom ñoom ñëpp suñu borom defal leen tawfeex ci barke Sëriñ Tuubaa, ñoom yokku leen, defal leen barke. Tawfeex gi ma nar a am rek ci xëy na ñaan yi jógee ci ñoom di ñëw ci man rek, loolu rek tawfeex la boo xam ne awma ak payam. Ñaan suñu borom doon leen dimbal bu baax a baax a baax, alhamdulilah rabbil alamin. Te groupe bii nga xam ne mooy al ibadatu wal xidma, seen liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee, su muy liggéey yu am solo yoo xam ne ni àdduna bépp a ngi koy rafetlu, suñu borom doon leen tawfeex ba loolee gën a yaatu insha allahu taala. Xanaa di soññaat sama bopp, di soññ mboolem rek koo xam ne yaa ngi may dégg, leen xamal ne mboolem loo xam ne ñu ngi koy def di suñuy yëngu ak suñuy dal, jubluwuñ ca dara rek lu dul rek xam ne def dara munta ñàkk, te ginnaaw lu waay ñàkk-ñàkk lu mu def am na yoon wuñ ko joxañ ne ko yoon wee mooy yoon wa gën. Bu fekkee ne mën naa solu dàllam sóobu ca di ca doxee nu mu man rek, loole wàññiwul dara. Waaw, ñu ni loolu lañ xam rek, loolu lañ xam. Xam nañ ne yoon wi nga xam ne mooy lefum alquran moo doonoon toolub Sëriñ Tuubaa, ndax dégg naa ci mag mu wax ne Sëriñ Abib Mbàkke daana wax naan képp koo xam ne xëy nga tey xëy ci alquran na la wér kéng yaa ngi ci toolub Sëriñ, ndax Sëriñ bi wax bustaani kitaabullahi. Loolu it loolu tax bañ xàmmee ba fii may wax ak yow, dañuy nekk ci daara ja sax loolu lañ daan wax. Sëriñ Xaadim Njaay ma xam mu ngi ci groupe bi daanaka yaakaar naa loolu dana ko mën a fàttaliku. Nekk ci daara ja baat boobu yi daan wax, dama daan wax naan su ma mokkalee alxuraan ab jàngalekatu alxuraan daa bëgg a doon. Loolu nag boobu ba fii may waxee yow génnagul sama xel te bàyyeeguma ko it nag, ci laa nekk. Sàkku ci mboolem ku fi nekk rek sarxu ak ñaan, su ko defee suñu boobu defal ñu tawfeex ba loolee ñu mën koo def nañ ko mébéte woon, donte ñu ngi ci di ci nab nabi ak nu jamono mën a mel insha allahu taala. Kon ñoo ngi sant ñëpp ak gërëm ñëpp it nag, te jéggul nag ci wax yi nga xam ne xaw naa juunu. Toog toog rek wax daa jafe, toog toog rek ñu ne la kaay nangam nga daal di seen waajaloo ci dara daa xaw a jafe. Waaye nag ñu ngi jéggalu bu baax a baax baax ci wax ju juunu jeeg yenn wax yu ak guddi yeeg yi ñu waroon a mën a leeral te leeraluñ ko, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax baax. Barakallahu. Di ñaan rek ne xëy na am na lu ñu fi wax lu am njariñ loo xam ne mënees na koo jariñoo wala mënees na cee dégg dara. Barakallahu.
Ok, jërëjëf Serigne Abo, wax ji matale na te gànjaru na, am na solo lool. Di ñaan Yàlla suñu borom barkeel. Ëppoon naa bañ a def li wala fi naan ëppoon naa bañ a def, tabarkàlla. Di nuyu bu baax tamit mbokk Serigne El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi di suñu wëllëre. Di nuyu tamit Serigne Mor Sorom, gis nañ ko moom tam ci kippaango gi. Di siyaare ñëpp rek, di ñaan Yàlla suñu borom defal nu ak daje beneen yoon ci jotaay yu mel nii. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fàttali tamit woote Serigne El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi boobu muy woote benn fan ci weer wee ñu jëm, 1er juin 2023, ci kër Serigne Touba ga nekk Daarul Mannaan, ngir ay donga yu doon jànge ci daaraam yu war a tari alquran. Kon day delluwaat ci jotaay bi rek. Kon noo ngi sant bu baax mbokk yi doon taaxeerlu di déglu, waaye di sant Serigne Abo mi nga xam ne moom doon jox bind yu am solo yi. Di ñaan Yàlla suñu borom may nu beneen jotaay incha allah. Di leen jox dig daje. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.